Ci làmb.
Kenn du ko xam ndeysaan.
Waaw, dafa bari.
Lamb fayu ko ko.
Làmb fayeeku ko, mais mi ngi dajeeg nag ndaanaan loo xam ni moom it li Alioune Seye def rek day nax xale.
Mbëru askan la nag boole ci.
Waaw.
Mbëru askan la boole ci.
Moom góorgóorlu moo ko war parce que dafa war a xam ne li Diop di def arène bi, li Prince di def, li Mor Kang Kang di def, loolu la war a def fii ci arène nationale te mu ngi woon ci yoon boobu noonu.
Ah, ñii arbitre bi dina wax ak ñoom de.
Ña ngay demee wet ca saako ya.
Arbitre dina wax ak ñoom, dañuy wër-wërloo.
Dem nañ ba ci saako ya ñu taxaw.
Arbitre bi dina wax ak ñoom.
Malaw da koo bëgg a magu de.
Ah, mooy li ma la waxoon, arbitre bi dina wax ak ñoom.
Sitor moo koy arbitré, mënu leen koo nax.
Déedéet.
Déedéet.
Avertissement.
Ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga benn avertissement.
Ah oui. Bëriwuñu, dañuy naxante.
Arbitre sifflé waat na. 17h29 minutes. Malaw Seras, Siteu bu Ngor. Ña ngay demaat ci saaku yi.
Tànku càmmoñ, tànku ndeyjoor.
Ña ngay demaat ci saaku yi. Kan mooy njëkk a jóg? Ma fecc bi mooy ban fecc? Wango.
Wango fecc alpulaar la.
Wango wanga. Arbitre atte waat na, woo na leen ci biir géew bi, da leen di joxaat avertissement.
Ah oui, ah oui, bëriwuñu.
Avertissement Malaw Seras, avertissement Siteu bu Ngor, ku ci nekk am nga ñaar. Bu ñu amee ku nekk trois avertissement, lan moo leen ciy fekk, Père Pala
Dañuy dagg seen xaalis 10%.
Fa la dagg bay commencé.
10% ci seen reliquat.
Waaw.
Lu ñu amagum ñaar.
Waaw.
Waaw.
Ñaar.
Kon bu mu ñett.
Bu ñettee musiba am de.
Waaw, mais quand même lu mu la xam ne bu si Siteu nag moo dem bëre ji. Mu ne bëre ku mel ne si Malaw Seras.
Ah oui.
Jiitoo la ci làmb ñaata nangam ba wax la ko.
Waaw.
Nga ñëw taxaw bëgg a benn benn rek moom nii. C'est vrai, bul sànni sa combat, bul asalo, mais demal bëre ji.
Ah, day doy waar de. Parce que Malaw dafa tëj bërëb bi ba pare di ko déglu.
Dama jéem ko jàppante ak
Loolu nag lu doy waar la.
Xale buy ñaan chance mag warul yem ci daan ko kese, waaye daf ko war a daan avec la manière.
Waaw.
Waaye xale bu ci jël mag ba mag mi daal la, sa àdduna yàqu na.
Gisuma la mbaaw.
Waaw, Alioune Seye, lan moo mën a xew fi?
Ah, Malaw ngi bëre de. Siteu bu Ngor moo war a bëre.
Ah.
Waaw, moo war a bëre.
Oui.
Lan moo tax moo war a bëre?
Ah, maa ngi nii, maa def lépp.
Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor.
Maa def lépp, maa song, maa bëre, maa daan. Booy dañuy wax dañuy teg xel.
Siteu bu Ngor.
Mais bëri ngeen bëre bu neex nag yéen ñaar.
Booy dañuy teg xel. Booy dañuy teg xel.
Kon joxuñu leen ay mbër yu dëgër.
Bon, booy déedéet, ma ni booy dañuy teg xel laa wax. Dañuy ñëw war a def lépp ba pare di xaar ñu def lépp.
Ah, du ngeen ko nangu de.
Ah, troisième avertissement baa nga jóg.
Yow.
Attention, troisième avertissement.
Siteu bu Ngor mas ngeen a bëre.
Maa ko daan danaa ma Siteu.
Ah, yaa ko daan, wax nga dëgg. Yow bàyyil booy yi ngay jàpp nag di leen nax.
Des na.
Ku des?
Roi bu ndaw bi.
Prince.
Roi bu ndaw bi.
Kooku du roi, prince la.
Eh.
Doomu roi.
Ah, xale yi, ah, daa bëgg a nokkatu xale yi.
Waaw, nee na.
Aliou Seydi am na fulla.
Nee na Petit Lo moo des.
Ah, mën naa juum loo ko ne de.
Nga ne?
Mën naa juum loo ko ne.
Ma ne Petit Lo lay laaj.
Laaju ma ko de. Laaju ma ko de.
Ah, kon mooy roi bu ndaw.
Paala.
Waaw.
Ñoom ñaar am nañ ku ne am nañ trois avertissement.
Waaw.
Kon boog waa ñeneen ña aslëf ca la ñu war a jox.
Ah.
Malaw day gérer, Malaw day gérer.
Lu muy gérer.
Day gérer combat bi. Ama ko wax.
Du wuti dara.
Wuti jiwul dara petit billaay. Siteu bu Ngor.
Ah, jàppante ji.
Yoor daa yooru. Uppercut tey mu dee.
Maalaw daan na ko.
Non, ma
Uppercut. Malaw mu ngi koy dugalee uppercut.
Maalaw dalee bët de, dalee bët.
Maa ngi jéem a jàpp sa ngemb ya.
Faq.
Dalee bët de, dalee bët de Maalaw.
Croisé na loxo ba.
Da koy bëtt wala la.
Mais Siteu loxoom bi mu génne baaxul.
Malaw a ngi koy magu. Wéyale.
Mu bañ.
Wéyale mu bañ.
Mu bëgg a séenture mu bañ.
Ma ngay sëq ci ngemb la.
Ah, mais Siteu li muy bëre nii lan la?
Malaw. Malaw Seras, Siteu bu Ngor.
Malaw xel mag lay bëre de. Terewu ko ay geñoom, mais toujours da koy bénéficier ci xeex bi.
Mu ngi koy dugal ay uppercut.
Waaw, ba pare day wéeru.
Siteu bu Ngor mi ngi koy jéem a wéyale mu bañ.
Waaw.
Da ko bëgg a wéyale mu wér.
Waaw, mais toujours Malaw da koy indi ci mu jekkati.
Sama téléphone yaa koy.
Waaw.
Malaw day yàq, moom yàq ko tax a jóg tey.
Voilà, maanaam lu mu def mu yàq ko.
Waaw, wéyale mu bañ.
Mu bañ encore.
Contact mi ngi am. Contact mu ngi am. Siteu ngi lal, Malaw di lalli.
Te Malaw bu jàppee jàppin bu baax day bëre.
Waaw,
Loolu lay fexe nii.
Loxo càmmoñ la bëgg mu dugg.
Waaw, dafa bëgg Malaw dafa bëgg bénéficier ci jàppoo bi.
Siteu ngi lal Malaw di Waaw.
Gis nga ko lu mu defar mu yàqu.
Malaw boo génnee da nga am quatre avertissement.
Waaw.
Siteu bu Ngor soo muusee soo jekkatee boo ko poussé mu génn. Léegi ngeen bëre 5 minutes. Dem mi-temps noppul 2 minutes ñëwaat. Nga am avantage de point. Pousse ko mu génn.
Est-ce que gis na loolu?
Comprendrewul.
Comprendrewul. Waaye man nag pousse sa adversaire mu génn ci tricher lu laa ko def.
Ah, comme que dañoo def règlement bi de telle sorte que victoire victoire la. Boo poussé mu génn nga am victoire rek.
Règlement boobu C'est vrai, mais règlement boobu moo jar a xoolaat. Mais fii ndax mënu plaque mënu fi am ah.
Aca aca Malaw.
Malaw, Malaw Siteu. Xoolal Siteu mu ngi koy xëcc mu ñëw. Ndeysaan Siteu ngi koy xëcc mu génn.
Wala temps bi léegi léegi ñu àtte.
Kooku xam nga kon du tappalekat. Siteu, Siteu bu Ngor, Malaw Seras.
Siteu avantage am moom mooy bàyyi ko mu jël avertissement.
Léegi Siteu dem na taxaw fi Malaw taxawoon.
Waaw.
Léegi ndax Malaw pousse mu génn boog mu am point moom tamit.
Waaw.
Eh
Eh, boobu dal na.
Mais du am solo Du am doole.
Boobu dal na. Lan moo tax waru am doole?
Non, coono nga koy dugg.
Ok.
Malaw coono nga koy dugg.
Ah, tàggalikoo nañ.
Na moytu.
Faqat.
Ngay bëri arbitre atte na.
Mi-temps, mi-temps.
Arbitre atte na.
5 minutes mi-temps la.
Arbitre atte na.
5 minutes, c'est normal.
Waaw.
Waaw, aca bopp.
Aca Junior Alioune Seye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Waaw, Lamine, maa lay fay bu baax a baax. Lamine, indi ma combat bi moom.
Waaw, nuyoo rek dinañ la ko jox.
Waaw, gannaaw ba sant Yàlla julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Waaw.
Waaw, sant waa Yëmbal yëpp, sant waa Géejawaay.
Waaw.
Sant waa Kër Matar, waa Kër Mbir waa Jàmm Bala, waa Saalum. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, képp koo xam ne jàppale nga Alioune Seye Junior rek, maa lay bëggee di la siyaar ci combat bi.
Combat bi fan la tolloon ci yow ak naka nga ko waajale?
Waaw, xam nga Lamine, man moom lamb dama toll si ay dynamique yu ay dynamique yu victoire yu baax.
Ci nga toog ni?
Déedéet, dama toll si ay dynamique yu victoire yu baax, mais nekk si jafe-jafe, gisatuma kenn, ñëpp daw.
Waaw, ndeysaan.
Xam nga.
Lamb.
Mais loolu lamb la quoi.
Àdduna.
Waaw, mais tamit ñi la koy def ñoo lay metti. Say nit ñi nga xam ne say nit leen, yaa leen yar, ngeen ànd defandoo lépp.
Waaw.
Xam nga, mais coono jib, maa ngi sant ñëpp.
Mais naka nga waaje combat bi?
Waaw, dama ko waaj rek ak waa Ikiri Waalo ak waa mafia bi, ku ci mel ni général bu Malika, Grand Talla, xam nga, armée bulldozer, xam nga, Diop de ba ci Baba Jaxal.
Dafa mel ni waaj ngeen ko waajtaay bu spécial parce que avant ngay ñëw fii la Père Tafa Gueye naan am na ay écho que ni yow dañ nga ay coono yu méttee métti ci combat Waaw.
yu métti kay, yu méttee méttee méttee. Xam nga, mënuñoo nekk ak Grand Talla Diop ak yow ak ñoom général Malika. Soo demee écurie ba nga gis fa Lac de Guiers 2, Alioune Seye 2 ak Rone. Xam nga, mënoo nekk si ay tapale quoi. Mënoo nekk si ay tapale te combat bi dañaa ci ay coono depuis koor ga la tàmbali ba tey. Combat Lac de Guiers 2 Ada Fass.
Mais léegi nag lan nga programme ci li sa carrière ci xale yi nga war a bëreel?
Waaw, mais xam nga lamb moom, père, bii mooy sama 15e victoire. 6 défaites la am, 6 défaites la am, 15 victoire.
Alioune Seye, kon bëri nga 21 combat.
21 combat laa bëre. Man dama nekk si benn at boo xam ne man ba may doog a bëre, man maa ngi dugg si arène 2000 2000 2011 2011 2012, 9 combats laa bëre. 2011 2012, sëñ Modou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm. 2011 2012, 9 combats laa bëre. 3 combats laa bëre 2011. 2012 ma bëre 4 combats, def 3 victoires, benn défaite. 2011 ma def 3 victoires, ma def 3 combats, 3 victoires. 2012 ma def 4 combats, def 3 victoires, benn défaite.
Ndaanaan nga.
Xam nga loolu moo tax samay combat bëri. Xam nga 21 combats laa def, am 15 victoires, 6 défaites.
Wax nga dëgg. 15 victoires, 6 défaites.
Waaw.
Xale yi am na ñu ci bari ñoo ci daan léegi, daa mel ni ñu.
Waaw, Siteu bu Ngor bi di bëre daan naa ko.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Daan Tapha Mbeur.
Waaw.
Mor Kankang maa suñu combat leerul.
Non, sportif rek.
Mor Kankang dafa leer.
Waaw, mais moom lañ jox victoire.
Mor maa ko daan.
Léegi moom lañ jox victoire.
Mor maa ko daan.
Daan nga aussi tey Papa Bari Bari.
Waaw.
Waaw, arbitre ba sifflé waat na.
Aha, arbitre sifflé waat na ñaari mbëri.
Waaw.
Ñu ngi noonu, bàyyi ko mu ñëw. Siteu bu Ngor ak Malaw Seras.
Malaw.
Malaw, Malaw muy yéen, muy yéen. Waaw, Malaw lu muy génn?
Bu génnaatee beneen mooy jeex na. Kon Malaw bëggul daanu.
Ah, Malaw.
Gis nga.
Waaw, mais
5 minutes de combat.
Kontaan naa Barki sëñ Babacar Sy, kontaan naa.
boo ko defee ci Malaw.
Billaay wala non nice.
Mon ami Malaw, lu xew? Yow Malaw, kenn dóoru la, contact amul wala da nga am lu lay metti? Day génnaat, day génnaat.
Daa mel ni Malaw daa bëgg a consommer cinq avertissement yi.
Day génnaat, sa xaalis day jeex, Malaw.
Jeex.
Day génn.
Ah, boo génnee cinq la.
Dalal mu génn.
Ah, loolu la bëggoon, am na lu xew, am na lu Combat bi jeex na.
Lu xew? Ah, Malaw.
Combat bi jeex na.
Malaw Seras.
Wala matul.
Non, mën na am na cinq.
Non, jeex na.
Mais Siteu bu Ngor aussi, il faut mu gën a liggéey. Il faut mu gën a liggéey.
Waaw.
Ah, xool, gis nga, moo tax, gis nga. Moo tax les règlements war nañ ko xool.
Waaw.
Paala. Paala, Alaaji Paala.
War nañ ko xool.
Père wuyul.
Alaaji Paala, bu la neexee, bu la neexoon léegi tey yow.
Waaw, ma jël combat.
Bu ñu waxoon ne lamb du 48 ans lay jeex.
Waaw.
Jëlal combat waay.
Lamine, Lamine.
Waaw.
Yow jëlal roi des arènes.
Malaw daa mel ni daa wax bàyyi na.
Génn juróomi yoon mu jeex.
Lii daa yomb, Malaw nee na sax bàyyi na moom far.
Ah, jot na, jot na, jot na.
C'est à revoir, ah.
Jot na, parce que Malaw ndaanaan la, mais du bëre, amul combat, du am combat. Kon bu ne bàyyi na, ah, décision boobu moom yaakaar naa dañ ci ànd ak moom.
Alioune Seye, sa kàddu gu mujj.
À 100%.
Ah, damaa wax gum dara bay sama kàddu di mujj.
Fan nga jëm?
Comme combat bi laa bëgg indil ma ko, seetaanu ma ko.
Waaw, Mohamed, jox ko combat bi, fan nga jëm?
Waaw, bi ma jëm mooy man mun naa bëre samay morom, mun naa bëre samay rakk.
Ñan ñooy say rak?
Yaa kii bëreegu leen kii
Siteu bu Ngor maa ko daan.
Daan na ko.
Ah.
Waaw.
Koo bëgg fi ne nii yow?
Man kay déglu ma la wax, booy yi ni wax ñoo fi ne.
Ñan ñooy booy?
Attention, Petit Lo mooy xew de, mooy teg dawal.
Ñan ñooy booy?
Dafa maa ñemee jël.
Roi des arènes bu ndaw boobu.
Mbëru Parcelles musuma daan.
Déet waay.
Petit Lo
Parcelles musuma daan.
Daan nga fa bébé Modou Lo.
Amati nga combat.
Daan fa Tapha Mbeur.
Petit Lo amati nga combat.
Combat baa ngi noonu.
Waaw. Ana mu ma xool, dama ko indiwaat ma xool.
Non, leer na, quatre appuis la. Leer na.
Non, gisuguma ko, Non, gisuguma combat bi.
Leer na naa ñun gis nañ ko. Leer na.
Leer na.
Waaw.
Waaw, maa ngi gërëm waa Yëmbal yëpp.
Waaw.
Gërëm waa Mbor ga, sama waa koñ.
Waaw.
Maa leen gërëm baax baax, gërëm monsieur le maire Babacar.